Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi. Bis ni dem ñu ngi doon wax ci guro, doon waxtaan lenn ci ay jagleem ak ay njariñam. Ñu diggan noon nag bu ñëwaatee ak yéen ci kàttanul Borom bi subhaanahu wa taala, ñu may leen ay tegtal ci géntam. Balaa dara xew nag, géntu guro moom mën naa tekki ak ngorox ci wàll, mën naa tekki naqar ci ak wàll, mën naa tekki sarax. Ku gént di yëy guro, bari na ci ñoo xam ne ñaare buñ géntee di yëy guro, naqar lay doon ci ñoom. Bu fekkee koo xam ne day li saxaar lu mel ni sëy, nga gént toolub guro, loolu lañ lay xamal ne kooku borom wërsëg la. Ku gént di watt doom yi ba tey ñaara day tekk alal, day tekki wërsëg. Ku gént ñu jox la ab lim ci guro, maanaam ñu jox la 7 wala ñu jox la 8, loolu day tekki sarax buñ la digtal. Ku gént ba tey ñu mu gis ay saami guro, loolu mën naa tekki sarax. Ba tey yow nga gént di ko joxe, loolu mën naa tekki sarax. Léeg-léeg nag nga gént gis kuy joxe guro, fekk boobu yow lañ koy digtal rek. Loolu ñaare day am ci gént. Nga gént keneen di def dara, fekk boobu yow moom lañ koy sant. Loolu ay misaal la ci gént yoo xam ne léeg-léeg day dikkee lu mel noonu. Ba tey boo géntee nga gis guro ñu def ko cim ndox, loolu ba tey luñ lay digtal la, maanaam loo xam ne danga ko war a def sangoo ndox mi, boo paree nga saraxe guro gi. Ndax bari na léeg-léeg ay rawaan yoo xam ne dañ lay feeñu di la wax, di la jox ay lim naan la def ko, wala di la tegtal dara ci garab, wala di la wax sarax yooyu, nang ci bàyyi sa xel. Yu mel noonu ñaari boo ko génte rek nanga ko def. Bu fekkee koo xam ne day song am ngoro, song ngoro mooy dugg ci wàllu soxna pour takk ko, nga gént gis mbooloom goro, mbooloom nit di seddale goro, loolu dañ lay xamal ne ngoro googu dana sotti. Ba tey bu fekkee ko xam dafa sangoo gàllaaj, rawatina wàllu wërsëg, mu gént ay pañe guro, loolu dana tekki alal, dana tekki wërsëg, dana tekki gàllaaj goo xam ne guy ubbee la. Ku gént ñu jox ko guro gu sànkar, guro gu sànkar mooy guro gu yàqu. Loolu bu fekk na da ngay wax ak nit wala boog ngay ngoro, loolu ay wor dana ci am. Ku gént guro gu jaxasoo guro gu sànqar, loolu dana tekki alal ju am ay yàq-yàq, alal joo xam ne am na ay gàllankoor. Ba tey bu fekkoon ne danga sangoo lu mel ne saafara wala gàllaaj, nga gént di seppi ay guro yu sànkar. Guro yu sànkar mooy guro yu yàq noonu ba wow, loolu mooy sànkar, nga xam ne mëne situ ko jëfandikoo. Ba tey loolu day tekki ay yàq-yàqu yuy deñ. Ku gént mbooloo muy yey guro, nga dégg niñ ko yeyee, loolu dana tekki coow. Xam ngay guro ñaare buñ ko yey, yëngatu boobu muy def, maanaam bir boobu muy def, bu fekkee da nga gént mbooloo di ko def, loolu ay wax lay tekki, coow lay tekki. Bu fekkee ba tey koo xam ne day ngoro, mu gént di wër guro goo xam ne mënu koo gis, loolu dañ koy xamal ne ngoro googu dana yàqu te sotti. Ba tey jàppal ne ku gént jigéen ju yenu pañeb guro, loolu mën naa tekki ku borom wërsëg, dana tekki borom ala ku bari wërsëg dal bu dee jigéen. Loolu nañ ci bàyyi sa xel bu baax. Kon takk-takk yi ma la fi tënkal daal, bari na lu muy daje, te ñaare boo ko takkee mën na la dimbale ci boo gént teelu mel noonu ci wàllu guro, nga mën cee am ab takk-takk, nga mën cee am ak dégg. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ji ci wàllu guro.
Ñu lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.